Di leen jaajëfalaat bu baax a baax yéen ñi nga xam ni saa su ne yéenay ànd ak ñun sur nos différentes plateformes si seen biir émission, macha Allah, Pencum Daara. Tey nag, wax fa dëgg Yàlla, ku ne xam na ni nag Pencum Daara émission bi nga xam ni actualité ak gis-gisu diine, macha Allah. Ndax it wax fa dëgg Yàlla, ci nin ko yàgg a waxee, jamono ji du jàkk mukk fekk jëlunu li nu Yàlla tànnal ñu jëfandikoo ko. Yaakaar naa jamono gi du jag mukk fekk jëfandikoo wuñu Alxuraan. Tey nag ñu seet si, macha Allah, suñuy sëriñ, macha Allah, yaakaar naa Alxaaji Rawane Gassama, kenn dootu ko présenté, ñu bëri xam nañ ko, ak tamit Oustaz Mansour Gaye, macha Allah, moom it muy borom yi xam-xam. Kon Alxaaji Rawane, ñu ngi lay nuyu, la bàyyi nga nuyu teg ji seetaan.
Ñu ngi lay ziar baax. Salaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di ziare, di kontaan ci invitation bi. Wax dëgg Yàlla, ngeen déplacé wu fu sori, ñëw di ñu seet si. Wax dëgg Yàlla, di wax dëgg Yàlla, man ak sama sëriñ bi Cheikh Mouhamed Mansour, mu nekk mbégte ci ñun, waaye nag mbégte ci yéen tamit, ndax jéego yi sax ñun ñoo leen ko waroon fay. Ndax comme ni nga ko waxee, jamono ji lépp lu ñu delloowul ci Alxuraan ak sunna moom dafay naax saay. Kon nag wax dëgg Yàlla, ñu ngi leen ciy sant bu baax a baax ba ngeen ba seen xel demee ci ñun. Ñu ngi leen di ndokkeelaat bu baax a baax. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Macha Allah, joxal ma Alxaaj Mansour mu nuyu. Xaaj, maa ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay bu baax a baax, bëgg Bamba. Di la ziara, di nuyu mboolem waa Talibé TV ñi koy seetaan ci àdduna bi yëpp. Di nuyu Serigne Cheikh moom tam, di ko ziara bu baax a baax a baax. Di nuyu Seydil Hadji Rawhan Gassama mi nga xam ne sunu sëriñ la, sunu xarit la, sunu wéttal la, sunu lépp la, macha Allah, di borom xam-xam. Comme ni ngeen ko waxee rek, looloo am, tabaarakallaahu, ñu ngi leen di déglu ci kàddu yi daal, incha Allah, kàddu nuyoo gaa ngi noonu.
Macha Allah, nga baal ma ma tàmbaleeg Alxaaji Rawane Seydi. Yaakaar naa nag ñu toll jamono ji nga xam ni réew mi jaxasoo na léegi, ñu gis ni rey yi bare na, agression yi bare na, macha Allah. Tey ban taxawaay la diine am wala ban gis-gis lu ciy gis-gis diine ci ni jamono ji toll nii?
Waaw sëriñ, xam nga li ñuy njëkk a tàmbalee mooy actuellement li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Bada al islaamu garibun wa sa yaudu gariban fa tuuba lil ghuraba. Actuellement foofu lañ toll. Li question bi nga posé nii, question bu raar la. Question bu raar la. Question bu raar la. Li tax moo ne question bu raar la mooy taxawaay diine ci nangam. Kan moo koy laajati? Kenn laajatul taxawaay diine.
Dëgg la.
Non, kenn laajatul taxawaay diine. C'est-à-dire que ay jamono dafa am xale yi ñu doon jël comme idole. Ay jamono da ngay dégg xale da nga bëgg doon, mu ne dama bëgg doon Sëñ Tuubaa, ki ne dama bëgg doon El Hadji Malick, ki ne dama bëgg doon Cheikh Anta Diop. Mais léegi xale ñan la ñuy def idole? Yéen a ngi liggéey ci wàllu internet bi, xam ngeen ñan ñooy idole léegi ci internet bi. Nangami million de vues, ñooñu ñooy idole léegi. Léegi kon diine dafa léegi nag xale yi dem ba seen xol yi wow. Te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne ñàkk jàng Alxuraan, ñàkk def salaatu ala nabi dafay wowal xol. Léegi dafa dem ba xol yi dañoo wow. Ñaata kër ngay dugg tey doo fa gis Alxuraan ci biir kër gi?
Wallaahi, sijaada julli.
Sijaada julli, da ngay wut sijaada, da ngay naan salaamaaleykum, ana sijaada, ñu naan la abal gardien bi lañ lay wax, abal gardien bi lañ lay wax sijaada julli. Duñu julli, duñu woor. Mën nga nekk ak kilifa fukk fan bi yëpp te du jug julli. Léegi nag dem nag ba diine dafa raaf. Kon question boobu ngay posé moom, dama naan la ngay xaar nga dem ba màkk nga posé ko foofu. Lan la diine wax ci nangam Sénégal fii loo ko fi waxee? Parce que ñoom diine intéressé wu leen, nañu waxante dëgg. Diine intéressé wu leen. Lii li ci diine wax, sëriñ bi, benn leen lu gàtt la, dafa gàtt, dafa yomb. Ku rey nit ca tey ko, dañ lay rey. Wa man qatala mu'minan mutaammidan fa jazaa'uhu jahannam. Waxu avant ñu ne, avant sax ñu lay rey, yéen Yàlla dafa ne ku rey jullit te tey ko, sa safara moom moo lay xaar. Léegi nag xam nga lan moo lay faj fii? Xisaas. Xisaas mooy da ngay rey nit, ñu xam ne da nga ko rey, ñu rey la. Nga bënn bëtu nit, ñu bënn sa bët. Nga dagg loxo nit, ñu dagg sa loxo. Léegi nag Yàlla ba léegi yemul foofu de, dafay xaar waa droit de l'homme war a tontu. Waa droit de l'homme ñëw ne ko waaw, nit ñi xam nga ni mu demee mooy nit ñi dañuy, il faut ñu am yërmande ci nit. Yàlla ci jeex la Alxuraan bi mu ne da ngeen yaakaar ne yéen a ëpp yërmande, yéen a ma ëpp yërmande man, te man maa bind samay doom. Ça veut dire que question bi Yàlla daf leen ko tontu ba pare te avant ñoo ñëw. Waaw, man maa bind samay jaam, man maa ëpp ci ñoom yërmande.
Dëgg la.
Nahnu aqrabu ilayhi. Ça veut dire que man ni ma leen jegee, noonu laa leen gën a amee yërmande si ñoom. Kon ça veut dire que amutul beneen lay. Sëriñ bi, comme li nga laaj, amutul beneen lay bu ñu mën a teg bu dul lay lislaam. Lislaam wax ci lii, rey gu bari gi, agression bi, lépp li ci lislaam wax mooy def ñu def, nga def lu ñaaw ñu fay la lu ñaaw. Léegi nag nga laaj, nga war ma laajaat beneen question: ku ko deful, Yàlla indi ci aaya alxuraan ñetti aaya. Wa man lam yaxkum. Oustaz Mansour après dina leen ko firil. Képp koo xam ne ñëw nga fi fekk àtte Yàlla nga tege ko nii, nga def sa yëfu bopp. Li ci Yàlla wax, Mansour dina leen ko firil insha Allah.
Incha allahu taala.
Bismillah. Waaw, déedéet, waaw, benn bi comme aaya bi ma wax, xisaas ba mu ñëwee ci fin aaya bi, Yàlla dafa ne: wa man lam yaxkum bi ma anzala Allahu fa ulaika humu zalimun. Képp koo xam ne atte nga wala atte Yàlla bi ñëw teg nga ne fi ñukk atte Yàlla bi dem def la la neex, fa ulaayka, naka ñooñu gaa yooyu, humu zalimuuna, ñoom ñooy tooñkat yi. Tooñ, est-ce que dañoo tooñ seen morom? Déedéet, Yàlla lañ tooñ.
Kon waa droit de l'homme ñooy tooñkat yi.
Non, mais ñooy tooñkat yi. Léegi Mansour Gueye dafa naan ma waa Roxaan, man Sénégal laa nekk, Macky Sall mooy sama président, dafa am loi bu ñu tënk Sénégal. Ah waaw, léegi waaw, fii de Sénégal de amul rey, ku rey nit ñu rey la, amul loolu.
Kon nu may def?
Kon nan laa def? Question boobu nga war a poser par force. Voilà, Mansour Gueye yoonam du ci nekk. Déjà bu dee ulama usul yi ne dañ ne yow mii nga xam ne dafa am lu la tënk, yow Sénégalais bi dafa am lu la tënk, mooy loi, sa yoon nekk si. Xam nga fan la problème bi nekk? Ña koy xaatim la ñuy waxal léegi. Ña koy xaatim mooy ñan? Kon ban xadis mooy ñëw? Kullukum raa'in day ñëw taxaw.
Kullukum mas'uulun an
An ra'iyyati day taxaw. Léegi nag parce que ñun ay jur la, ñun dañuy dàq rek. Ñun dañuy dàq rek. Par exemple nga dem ci mariage, nga dem ci ma def entre parenthèse, nga ñëw ci sëy. Sëy boo xam ne dafa tas, l'islam tas na sëy bi. Ñu ne sëy bi tasagul parce que il faut ñu dem justice. Waaw, ki fi ñëw ci suba loolu lañ doon waxtaan man ak moom. Moom sëyam tas na depuis 4 ans, jëkkër ji mi ngi Sénégal, nangu ko woon, nangu ko def dara. Léegi l'islam par exemple am na nu muy defee ay charte yu muy teg, bu fekkee charte yooyu matul, l'islam day tas sëy bi. Mais moom ba léegi sëyam tasul ndax ñemewul sëy, ndax tribunal tasagul sëy bi.
Te bu sëy jee waa ji porté ko.
Non, bu sëyee, voilà, bu sëyee waa ji porté ko plainte te da koy indil problème.
Léegi kon loolu l'islam danaan ah sëy bi tasagul.
Sëy non, ah l'islam moom tas na sëy bi déjà. L'islam moom tas na sëy bi déjà. Mais nag yow ci yoon ak ci dëgg, yow tasoo sa sëy, ndax yow da ngaa am feneen ñeneen ñoo joxoon sa bopp pour ñu xaatimal la sa bopp, ñu xaatimal la sa sëy, ñooñu tasaguñ sëy bi déjà. Loolu entre parenthèse pour wax ne nit ñi ni naka la ñuy tënkoo léegi ci yoon yi, ci àtte bi, àtte bu dul àtte Yàlla. Léegi ni Yàlla mu ne képp koo xam ne àtte woo nga lu dul àtte Yàlla, ñetti daan mooy yow sa kaw. Benn bi da ngaa tooñ, tooñkat nga. Benn bi faasix nga. Benn bi kaafeer nga, yéeféer nga. Yàlla tuddi na la yéeféer, Yàlla tuddi na la kàccoor, Yàlla tuddi na la tooñkat. Loolu yëpp ci ndodd kan la nar a tegu? Humu zalimun. Ci beneen yoon bi mu ne fa ulaayka humul faasiqun. Mu demaat ci goon ko fa ulaayka humul azzalim humul kaafiruun. Tuddi na la yéeféer, tuddi na la kàccoor, tuddi na la tooñkat. Léegi loolu kan moo ko ñeme angu ci jamono yi, ci ñi ñuy déglu, ci ñi ñuy déglu, ñi déglu seen Cheikh, ñi lay déglu, di déglu àdduna bi, kan moo ñeme gàddu loolu ci digganteem ak Yàlla? Ñun suñu yoon nekku si, parce que ñun dañuy tënk rek. Xam nga ñun lu ñu ci mën mooy wax.
Dëgg la.
Mooy lii ngay def nii, mooy wax kese lañ ci mën, mënuñ ci def leneen. Loolu nag moom mooy acte charia l'islam en grosso modo ni ñu koy waxee bi ala sabili ixtisaar. Moom loolu lañ ko mën a tënk ne l'islam moom lii la ci wax, pare na ci. Boo jëfee baax na, boo jëful tamit Yàlla wax na ni ñi jëful ñoom ñoo koy gàddul seen responsabilité bopp, incha Allah.
Macha Allah, xaaj Rawaan, léegi nag du ma la bàyyeegum, da nga may joxal xaaj Mansour mu indi ci contribution ci fi nga duggee.
Waaw, tabaarakallaahu, xaaji bëgg moom xaaj Rawxaan tënk na lépp. Dafa am loo xam ni ëpp ñu Yàlla yërmande, xaaj Rawxaan wax na ko. Ëpp ñu Yàlla xam-xam. Bu fekkente ne droit de l'homme la ñuy wax, ki gën a sàmm droit de l'homme ci àddina bi mooy sunu borom subhaanahu wa taala.
Wallahi Wallahi.
bind. Moom mi teg ay àtte ngir bëgg a protéger nit ñi. Ñoom ñi ñuy wax ne ñoom la ñu bëgg a protéger. Ki leen wàccee nee na man maa dàq protéger ñëpp, maa gën a xam ñëpp ni ñuy protéger. Protéger leen ma nit ñi nii. Bëgg Bàmba, tey ku rey nañ la rey. Suñ ko defoon ci réew mi, sénégalais ñoo gën a ragal ci àddina.
Wallahi dëgg la.
Wallahi wal quraanil azim. Su fekkonte ne Xaasim Ba mii dañu ko jël indi ko ci place de l'Obélisque, ñëpp toog, télévision yëpp wër ko, ñu rey ko ni mu rayee soxna Kiné.
di ko direct,
Billahi lazi la ilaha illa huwa, di nga toog 30 ans doo dégg ku ñu rey ci fii Sénégal.
Wallahi dëgg la.
Mais sëñ bi, su fekkente ne nag ñoom Bugguñu fi jeexal rey gi, nan ñu wax. Bu fekkente ne bugguñu fi jeexal rey gi, nan ñu wax. Dëgg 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 dëgg, xaj Rawxaan li mu wax nii, li ko fiy dindi lenn kese la. Alxatlu anfalil xatl la Cheikh Alxaaj Abdul Aziz daan wax. Rey moom li ko fiy jëlee mooy rey képp.
Kese kese.
Rey képp ko fiy jëlee. Léegi nag ngay dégg sabootekat yi, su fekkente ne da nga rey ñu rey la, ki la rey ñu rey ko, ki la rey ñu rey ko, loolu ay saboote la. Su nit ñi tollee ci situation yu mel nii, nañu bàyyi saboote. Ku rey nit, l'islam mooy désigner ñi la war a rey. Ñi la war a rey kenn waru leen rey, parce que ñooñu rey ñu la.
Ah, mi ngi mel na kaso rek, ñi lay tëj kenn du leen tëj.
Ñi lay tëj kenn du leen tëj. Ñi lay tëj kenn du leen tëj. Nañu bàyyi affaire yooyu. Suñu tollee ci situation yu mel nii, ñu bàyyi saboote. Xam nga li ma la wax? Xam ni ku rey nit dañu la war a rey. Ku rey nit dañu la war a rey. Su fekkente ne bëgg nañu rey jeex Sénégal, bëgg Bàmba li xaaj Rawxaan wax rek mooy àtte Yàlla bi. Ñun nag mënuñu ci dara. Xam nga fu muy mujjee? Société bi di fayul boppam.
Waaw.
Di fayul boppam.
Révolution populaire.
Jeex na. Te gis nga buñ fa xasee àgg, mooy jeex na tàkk. Tey xale yaa ngi nii ci mbedd mi léegi, kenn mënatu leen téye.
Dëgg la.
Kenn mënatu leen a téye. Heure bu leen neex génn ci mbedd mi, sànni, yàq ay yëfi jàmbur et tout. Parce que dem nañu ba seen àq ak seen yelleef ñu xañ leen ko. Ba mujj gi ñu jug pour fayal ko, jëlal ko seen bopp. Te nit nag, wax dëgg Yàlla, tey dina dem ba ay règlement de compte dafay daal di juddu. Tey man damay mere bëgg Bàmba, dajeeg moom ci mbedd mi, ñu ne bërët rek ma sànni ko paaka ne daf ma doon agressé.
Dëgg la.
Sa waa koñ riiree fële ne effectivement dëgg la, dafa ko doon agressé.
Wallaahi.
Ñu ne comme te kuy agressé suñ la yóbboo ci suñu police wala suñu nangam nangam, duñ def li ci war. Nañ la rey léegi. Ñooñu règlement de compte tax juddu, ñu rey doomu jàmbur. Te bu ñu ci continuer foofu la ñuy yóbbu. Buñ ci continuer foofu la ñuy yóbbu, te commencé na. Yaa ngi dugg ci internet bi, fu nekk ngay gis ñu naan jàpp nañ agresseur, yeew nañ ko, ñu ngi koy dóor, ñu ngi koy nangam nangam. Loolu rôle état la woon démb. Mais bi nit ñi xamee ne état daw nañu seen responsabilité, ñoom ñu jëlal ko seen bopp. Te buñ ko jëlee nag dina ëpp, parce que dinañ ci def luñ ci war a def. Kon nag wax dëgg Yàlla, xaj war a xan wax rek moo ci nekk. Ku rey nit nañ la rey. Mu jeex tag.
Léegi tey bu ñëwee ci ku rey nit nan la rey, yaakaar naa bokk na ci li waral coow li tamit. Muy deewu ki nga xam ni mooy soxna Fatou Kiné Gaye, macha Allah. Kon yaakaar naa ni ñu ngi koy ñaanal yërmande suñu borom, barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Léegi tey bu ñu duggee ci cas boobu, tey yan la kat bu ñu bëggee xam kan mooy Fatou Kiné?
Chat xaaj bëgg Bàmba. Wallahi wal quraanil azim, jigéen ju baax. Jigéen ju baax a baax a baax. Man dama am sens bokk ci ñi ko xam. Dama am sens bokk ci ñi ko xam. Jigéen ju baax. Jigéen ju bëgg ay waajuram. Ci ndey ak ci baay. Jigéen ju nangoo jaamu Yàlla. Lii may wax, boroom këram moo ma ko wax barki démb.
Aywa.
Daan na def 12 000 salaata, 12 000 basmala par bés.
La ilaha illallah.
12 000 bismillahi rahmaani rahim daan na ko def par bés. Jàngkatu Alxuraan la woon. Nit ku yaatu, ku nangoo daan dooleem, ku mën a muñ. Wallahi wal quraan al azim. Gis nga Xaasim Ba mi, ki mu rey daf ko ëpp bopp. Su ngeen gisee mbir mi ni mu déroulé, ngeen xam ne ki mu rey daf ko ëpp bopp. Dafa rey koo xam ne tànneef la.
Wallahi.
Waaw, dafa rey koo xam ne tànneef la. Dafa rey koo xam ne dafa doon jariñ société am. Dafa rey koo xam ni da doon jariñ diineem, da doon jariñ tariqam, da doon jariñ xadara bi mu bokk. Maanaam reyul benn nit boo xam ni rek xëy na dañ naan kii rey nañ ko, ah diw de rey nañ ko.
Ordinaire.
Dafa rey ku foor, ba kenn yëpp a foor, mais dafa rey ku foor.
Plus fort.
Waaw, ku foor ci ay fameem, ku foor ci diine, ku foor ci tariqam, ku foor ci xadaraam, ku foor ci borom këram la rey.
Macha Allah.
Wallahi wal quraan al azim. Mais jigéen bu am âge bi mu am, nga gis ko muy wérd. Borom këram mu ngi may wax ne fan yi daka ne 12 000 basmala yi ma doon def dama ko wàññi léegi, damay def 797, yaakaar naa loolu la ma wax. Damay def 797 léegi.
787.
Waaw, léegi moom laay def. Dama wàññi 12 000 yi ci fan yu mujj yi.
Aywa.
Nga xam ni kooku fi daaw na boppam.
Wallahi.
Kooku fi daawu na boppam.
Wallahi wallahi.
Waaw, ñun ñoo koy jooy. Mais moom tabaarakallaahu la waa ji waxoon rek. Waaw.
Ca yaakaar naa suratu Yaasin fii alxuraan di wax ne ñii ñu ngi may yërëm, waaye suñu xamoon li ma Yàlla borom bi subhaanahu wa taala defal ci ay xéewal ak i mbaax, kon duñu ma sax jooy.
Wallahi.
Waaw, mais soxna Fatou Kiné, ñun ñu ngi koy jooy ngir dem gu metti gi, mais am naa yaqin ne fa mu ne, wallahi wal quraanil azim, mu ngay xéewu ca xéewal Yàlla yi gën a mag.
Tey bokk na xëy na aperçu bi ñu ci mën a am. Li leen jote mooy damay jël doo jël. Kon mën nañ wax ni soxna Fatou Kiné ku juboon la. Ndax it bu fekkoon ku dëng danaan ko jëlal ñu séddoo.
Ñaar ko jëlal ñu dem, waaw.
Jëlal ñu séddoo.
Ku jub, ku maandu, soxna su jub su maandu yëllante woon Sénégal. Tey xew-xew bi am na, ñu dem ci mboolem ñi xam soxna Fatou Kiné, ñu dékk leen seen micro, déglu leen. Dinañ mën a bind ci Fatou Kiné livre boo xam ne la daloon Aline Sitoé Diatta, mën nañ ko dàkk ci soxna Fatou Kiné bi. Wallahi nii nuy tuddee histoire Aline Sitoé Diatta, mën nañ ko tuddee histoire soxna Fatou Kiné mi. Ndaw yi ñëwaat ci jamono, wallahi wal qur'aanil azim, jàng ci njubam, jàng ci mbaaxam, jàng ci doyloom, parce que man dama ko xam, du xamantu nii rek. Borom këram mën naa wax ne maak moom ñoo xamandoo Fatou Kiné benn bés, ñoo gisandoo Fatou Kiné benn bés, benn bés.
Borom këru Fatou Kiné.
Borom këru Fatou Kiné benn bés, waxtaan, séq ay mbaax, séq ay teraanga. Mu nekkoon man nag sama xarit, doon sama rakk, mais doon sama xarit. Su ma ko mësaan a wax waa chéri, mu ne ma yow bul ma waxati chéri, yow bokkoo ci chéri yi, yow côté mag bi moo ma gënal côté jëkkër ji.
Ah, kon da nga ne xaritu borom këram ba pare nekk magam.
Nekk magam. Su ma ko nee chéri rek, mu ne ma bul ma waxati chéri, dee ma wax sama rakk, parce que côté mag bi moo ma dàqal. Ndax Mansour damay toog fu nekk di tiitaru di wax ne yow sama mag nga.
Ndeysaan.
Wallahi wal qur'aan al azim. Ñu rey ko ci reyin wu ñaaw. Ngir lan? La alaaj Mansour waxoon ne inni ara xubba zuhuri baliyatan ramana bi baxrin maa lahu thamma saaxilu. Alaaj Mansour nee na gis naa ndawi jamono bëgg succès, bëgg feeñ, bëgg ñu tudd leen, yóbbu na leen ci géej goo xam ni dañuy xuus di dem rek, mais amul tefes.
Wallahi.
Te loolu rek ko waral. Sa jabar bu dee ngénte, nga bëgg ñu ne sol na fukki solo, ñu xëy estati ko, xëy TikTok ko. Loolu dugg nga ci géej goo xam ni dootoo fa génn abadan.
Wallahi wallahi wallahi.
Mooy li Alxaaji Rawxaan wax léegi, ñi ñu doon def ay idole amatul. Léegi da ngay dem ci télévision bi, ñu ne diw takk na jabar, may na ko 5 millions, may na ko 10 millions, may na ko 30 millions. Wërsëg yemul. Su fekkente ne yaruñu la nag ci yarul islaam, yaruñu la ci ngor, yaruñu la ci mbaax, nga ne da ngay roy loolu, fooy mujjee?
Wallahi du benn.
Rey nit pour satisfaire sa jabar.
Wallahi, rey jabaru jàmbur ngir bëggalee ko sa jabar.
Pour satisfaire sa jabar.
Sëriñ, lii doy na waar.
Waaw, mais soo déggee ñu naan waaw jabaram yóbbu ko ci lii nangam nangam, mais lim moom lim wax rek, lim wax rek la nit ñi mën a juger.
Mais lii dara justifié wu ko, dara justifié wu ko. Dëgg la, moo ko def.
Lim wax rek la nit ñi mën a juger. Fekk xale bu jigéen bu ndaw nga jël paaka di ko dëbëj ci yaramam ba mu mat 37 jam-jam.
Man de ñi ni ku baax la, man fan lan ko teg laa xamul.
Ah, xam nga nag Sénégal ñoom, xam nga problème bi lenn la. Seetal ñi dàq naan sàngara, Yàlla na ma Yàlla baal, ñi dàq caaxaan, ñi dàq influence mbon ci réew mi. Wëral micro trottoir nga jox seen ay mbokk, xam nga lu ñu lay wax? Kenn gënu ko, boroom xol bu rafet la, Yàlla xol lay àtte.
Tiim nit 37 jam-jam.
Yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam, imaan du étiquette bu nit di takk, du mbubu mu nit di sol.
La ilaha illallah.
Imaan mooy loo xam ne dafa nekk ci xolu xal bi wa sadaqahul amal.
Waaw, waqara fil qalbi wa sadaqahu lis.
La ilaha illallah.
Mooy loo xam ne ci xol bi lay nekk, cër yi jëfe ko ba nit ki yëg ko.
Du ko jëf.
Loolu mooy ngëm de. Gaa yi ñi ngëm Yàlla goo xam ne comme poudre booy sëlmu muy jeex, mais loolu rek a fi nekk.
Ey wallahi.
Diw ah waaw, doo julli, doo woor, doo saraxe, doo góorgóorlu ci lu baax.
Taalibe Cheikh la. Te doo julli, doo woor,
Doo wasifa.
doo jóg fajar, doo jóg fajar di wasifa. Mansour, loolu doy na waar de.
Mais loolu kéemaane na. Mais léegi mbaax googu ak kersa googu ñuy wax anamu? Ku baax la, ku bëri kersa la. Ku baax ku bëri kersa mën na tiim nit jam ko 37 jam-jam. Fu sa xel daj nga jam fa paaka.
Waaw. Ba pare nag am ñooy wax ñu ne nañ maandu.
Ñu ne nañ maandu. Lan la nit ñi, mais ma xam nga nit ñi li ñuy wax maandu.
Ana maandu de.
Diw na, mais Yàlla tamit dafa bëgg ko maandu. Mais bëgg ko maandu ak wax li nga war a wax du benn de.
Su fekkoon dañu war a maandu ci lépp lu nit di def, kon Yàlla du yebal ay yonant.
Déedéet.
Kon lu fi yonant yi di def?
Dara.
Borom xam-xam yi ñu jox xam-xam, ñu war a gindi nit ñi, ko lu ñu fi def?
Xam ah maandu sax dañ ko war a njëkkee ci Xaasim.
Mais ño
Bu maandu woon du jël alalu jàmbur.
Bu man jël alalu
Bu maandu woon du song nit ki rey ko.
C'est-à-dire Xaasim li doon atteem mooy ñu teg ko ci pénc mi,
Fala
Place de l'Indépendance.
Jël paaka jam ko 37 jam-jam ba mu faatu.
Mu faatu, voilà.
Wax ji yem fa.
Wallahi.
Seydina Ousmane ibn Affan comme def na ko. Seydina Ousmane def na ko. Doomam dafa am aventure ak benn jigéen. Ñu ñëw fekk Seydina Omar ibn Xattaab ci jumaa ji muy xutba. Ba ñu ñëwee, benn jigéen rek ñëw rek jël benn liir rek sànni ko ci wet ci kawam, ci kanamam, ne ko kii de sa doom la. Mu fenetal ko, àggale xutba bi. Julli ñi bëgg a jug, mu ne déet, bu leen jug, kaay leen, yéen a nga déggandoo. Bu ma ko leeral, bu ma demee, boo leen demee di ngeen ne ah.
Ku ne yóbbaale ko.
Omar de moom, xaaral ma leeral ko. Ndaw si kaay, mu ñëw, mu ne ko kii lu mu demee noonu? Mu ne ko sa doom moo ko jur. Mu ne ko ah, ñu ne ko ah. Mu ne woo leen ma ko. Ñu dem waaye xale bi, doom ji, kii de nee na yaa jur kii. Ah, mu ne ko man, mu ne ko waaw. Ñu laaj ndaw si, ndaw si mu ne dafa ànd ak sama doom bu jigéen nangam, ñu jur xale bi. Léegi nag na ko takk wala mu seet nañu def ak moom. Léegi nag nan la ñuy def foofu? Ana maandute?
Ah, xam.
Xam nga la mooy maandute? Mooy li nga wax léegi. Mooy def li sharia wax.
Wallahi mooy maandu.
Man raa minkum munkaran fal yughayyirhu bi yadihi.
Wallahi.
Képp ku gis loo warut a gis wala ku gis lu bon, nanga ko faj ci saasi, ci saasi nga koy faj. Jamono yële ba ñu par exemple, damay joxe exemple sax ci état bi yu demee noonu. Bu fekkente ne dañoo am lenn loo xam ne par exemple ci côté APH bi, ñu ne ay nag dañ doon traversé, dugg na foofu, génn foofu, ñu gis ne fii ay yàqu-yàqu, nan lañ def? Dañuy ñëw fatt foofu ci saasi. Loolu mooy fal yughayyiruhu bi yadihi. Ñu ñëw dindi ko ci saasi, mu faj. Fa man lam yastati fa bi lisaanihi. Yow nga ñëw bëgg Bamba, sëñ Cheikh ñëw, sëñ Mouhamadul Mansour ñëw.
Sunu loxo mënu ko.
Dee suñu loxo mënu ko, suñu làmmiñ ne ko mën. Ngeen nekk ci, nekk ci, di wax, di wax, di wax, di wax, di wax, ba président jël benn décret ne ah, lii day nañ ko soppi, ndax wax commencé na bari, yow ça m'énerve. Loolu mooy fal yughayyiru bi lisaanihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi.
Mooy ki jotewul ci ñun, métti lu ci ko xolam.
Métti lu ko ci kaw sa xol.
Ñaan Yàlla.
Ñaan Yàlla rek. Loolu nag ñun àggaguñu foofu actuellement. Seydina Omar woo doom ji, mu ñëw, mu ne ko doomu xalifa nga, doomu xalifa, ça veut dire que ci nuñ ko mën a waxee mooy xalifa général.
Amirul muminin.
Amirul muminin, yaay doomu xalifa général kulli musulman. Léegi nag li ñu mën a def, li lislaam wax rek, ci digg mbooloo mi ñu koy dóor yat.
La ilaha.
100 yat yi moom day mat moom ba ci 98, 99. Xale bi ne waxuma leen ngeen arrêté yat yi de, mayel ma ma naan. Seydina Omar ne ko naan moom koy àllaaxira nga koy naanee. 100 yat bi ba muy mat ci la xale bi di génn àddina. Léegi bàkkaar boobu moom wàcc na ko.
Wàcc na ko.
Oh.
Maanaam rey bi ñu lay rey daf lay noppal.
Waaw, da lay noppal.
Teggil bàkkaar.
Parce que boo àggee ci Yàlla yow te fi mu toll nii, li ma la waxoon alxuraan rek, man xatala mu'minan muta'ammidan fa jazaa'uhu jahannama.
Léegi tey lii bi mu amee, boroom këru ndaw si.
Waaw.
Ba lan la def ci?
Waaw, suñu Habib moom lañ doon waxal ni téléphone léegi. Moom dafa nekk suñu waay, nekk suñu sëriñ, nekk suñu xarit. Nekk suñu xarit, nekk man nekk sama xarit personnellement. Cheikh Mouhamadou Mansour moo tax ma xam ko ci ay raisons yu bari. Waaye mun def, yaakaar naa li muy wax ak man sax dootu ko wax ak Mansour. Actuellement Richard Toll fi ma dëkk, soxna si ak mère man ñëpp dañ may woo, dama sax jaale, ndax Ayib si dañ doon wax téléphone chaque jour. Dañuy seq lu bari ci tur Yàlla, dañuy moom jàmbaar la.
Ndeysaan.
Comme ni ko ci Mouhamadou Mansour waxee. Soxna ki ne benn yoon laa mos a wax ak moom téléphone, mooy ba muy door a ñëw, ba ñëwee ñu ngi cité mixta ci même semaine, samedi la woon yaakaar naa, xaw ma dimanche, semaine bi passé samedi. Samedi ñu ngi wax téléphone ci suba si, parce que Ayib si dafa waroon jógee fii dellu Tivaouane. Mu ne ma da ngay dem Tivaouane, mu ne ko waaw. Mu ne man maa ngi dem, soxna si laa fi bàyyi, mais mi ngi nelaw sax. Mu paas ma ko, ma ne soxna si da nga may abal sa waay, ñu war a daje Tivaouane. Xoolal samedi ba, yaakaar naa samedi bi si topp ci la.
La ilaha illa.
Voilà, ci la noppalu. Mu nekk ku baax, nekk ku digne, nekk ku macha Allah. Li nekk ci maamam Seydi El Hadji Malick mi ngi ci moom. Mu nekk ku sell. Boo barki démb boo demoon Parcelle fekk ko fa. Wallahi ñun li ñu doon jooy sax moom pratiquement fekk ko ci. Li ñu doon jooy moom fekk ko fi. Xëy na naqaru xool jàpp na ko, waaye ànd ci ak gëm Yàlla, ànd ci ak teey, ànd ci ak wax dëgg Yàlla nangu ndogalu Yàlla. Ku ñëw di ko moom moo lay defal sax. Man ba ma ñëwee ci moom ne ko si affaire yi, mu ne ma ah Rawane loolu luñ ci man, mais Yàllaa ko bëggee noonu. Xëy na nag métti na. Ndax ci loxo yi mu jaar moo tax mu métti. Ak ampleur bi mu am, adduna bi yëpp jotandoo ko. Dafa métti. Waaye nag wax dëgg Yàlla, ku suñu borom dimbali la ci yar, ku suñu borom dimbali ci teggin. Dañ koy ñaanal Yàlla, Yàlla Yàlla bës xol bi.
Amiin yaa rabbal.
Yàlla na ko suñu borom remplacer, waxuma nag ku ko gën, waaye remplacer ku mel ni moom. Ndax intal yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni ko Yàlla subhanahu wa taala in talaqakunna asa an yubaddila xayran minhunna, xaw ma nan nu ko aaya ba waxee, muslimatin muminatin qaanitaatin. Yàlla dafa wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko ñii fi nekk say soxna lañ, 11 yi say soxna lañ. Léegi nag bu ñu li gaa li olof di wax, bu ñu lapp-lappee, Yàlla remplacer indi leen ñeneen ñu leen gën. Léegi nag moom tamit Yàlla na ko Yàlla dugal ci aaya boobu.
Amiin yaa rabbal.
Ku gën soxna Kiné moom mënul ko am, waaye Yàlla mi ko wommalataloon, Yàlla na ko wommatal ku mel ni moom ci jikko, ku mel ni moom ci gëm, ku mel ni moom ci tab, ku mel ni moom ci teraanga. Yàlla indil ko ci lu mu gën a gaawee incha allah.
Amiin yaa rabbal, incha allah.
Incha allah Cheikh Mouhamed Mansour.
Xay.
Waaw, man daal xam naa li ma ci teg rek mooy nañ ñu dimbali. Lillahi wa rasulihi. Falay delluwaat sama kàddu. Ñu indil ñu fii ku rey nit ñu rey la. Parce que xam nga bëgg Bàmba, ñëpp xam nañ ne Xaasim Ba arrêté nañ ko. Tey torture bu mu mën a dund ci biir prison bi, moom Xaasim Ba moo ko dund, moom en personne. Léegi ñun ñi ci biti, ban leçon lañ ciy jëlee?
Xam.
C'est-à-dire il faut état bi xam ne il faut ñu xam ne ñoom ñi ñu jiite ëpp ñu leen xel, ëpp ñu leen xam-xam.
Xaasim moo ci jàngat, mais ñun jàngatuñ.
Yàllaa leen teg ci seen kanam, ñooñu lañ war di déglu. Te soo dékkee sa micro sénégalais yi, 99% yëpp d'accord nañu ne nañu indi ku rey nit ñu rey la.
Wallaahi.
Parce que Seydi Hadji Rawane tey Xaasim Ba mi jël paaka dëbëj ku jigéen 37 fois.
Aywa.
Ñu jëlee la sa kër yóbbu la ci prison bi. Ñu ne Xaasim Ba mi defoon nangam arrêté nan ko. Mais ca samedi ba.
Duñu wax mi defoon nangam de. Xam nga lu ñuy wax.
Mais ca
ki ñu wax ne moo ko
moo Mais ca samedi ja la ñu rey beneen nit.
Waaw. Ca ëllëg sa, ca ëllëg sa.
Ca dimanche ja ñu rey nit.
Ak ca dimanche
Parce que xam nga lu tax? Xaasim Ba arrêté nañ ko, yóbbu nañu ko. Mais ñun amul benn leçon buñ ciy servir lu dul dégg nañ ne Xaasim Ba yóbbu nañ ko. Lu mu fa mënti dund duñ ko xam. Mais xam nga pour population bi tirer ci leçon, xam nga nu muy demee? Mooy ñu teg ko ci penc mi rey ko. Xale yëpp gis ne ndekete ku rey nit dañ lay teg ci penc mi rey la. Nga yëg mettit bi, yëg douleur bi. Wallahi wal quran dootul am.
Dootul am. Walakum fil qisaasi Yaa ulil albaab.
xayaat.
Wallahi.
Laalakum tattaqun.
Wallahi.
Yàlla nee na att bii ma leen jox. Att bii ma leen jox, ñu ne ko ah. Walakum fil qisaasi xayaatun. Att bii ma leen jox, ñu ne ko waaw suñu borom. Mu ne mooy xisaas. Ñu ne ko lan mooy xisaas? Mooy an nafsa bin nafsi.
Wal ayni bil ayni.
Wal ayna bil ayni. Wal unfi bil unfi. Wal uzna bil uzni. Wa sinn bi sinni. Wal jurxi qisaasun. Yàlla mu ne nii. Ñu ne ko ah lii mooy sa att, mu ne waaw. Ñu ne ko lii mooy lan? Mu ne walakum fil qisaas xayaatun. Li Mansour wax laay dëggal. Mooy lii boo leen ko defee da ngeen di dund.
Billaahi wallahi taalaay, buñ ko defee Sénégal yëpp dund.
Ah yow Paul.
Te nit ñi Déggoo ni nit ñi bet ñi dañ jàpp ni kon nit ñi da lu bu defee dañuy jeex, waaye Yàlla déedéet.
Mais mooy li ma la wax.
Non, léegi yow fi mu toll nii lan moo tax yow doo jël sa chaîne, nga am loola naqari, nga dem ba buntu palais, nga dem yeew fa sa bopp wala nga dem taxaw fa di kaas, lu la fa lu la ciy fekk? Dañ lay wol ba nga nooy de.
Dëgg la de, nooy nepp.
Ah.
C'est-à-dire lii rek ko fi mën.
Ah, demal ba conseil des ministres palais, nga ñëw ba ci buntu conseil des ministres wala ci kii bi nga sànni fa xeer, doo ko fekkee de. Ça veut dire que da lay wóor ne lii boo ko defee lii la ciy fekk.
Dëgg la, loolu leer na.
Doo ko def, c'est simple.
Maa ngi door a dégg wax.
Non mais loolu mooy wala ko fil qisaas xayaatun.
Maanaam boo defee lii, lii moo la ciy fekk.
Xam nga résultat bi avant jëf ji.
Léegi nag ñun population bi, mais ban leçon la ñuy servir ci Xaasim mu nga kaso? Lan la ñu xam ba xam Xaasim ñu ngi ko indi teg ko foofu muy ataaya? Lan moo ñu ci wóor ndax Xaasim mu ngi foofu di jël ay weñ di alteeru? Luñ ci wóor? Mais su fekkoon ne dañ ko teg ci penc mi, Dëbëj ko 37 paaka. Télévision yëpp wane ko. Billahi lazi la ilaha illa huwa, daanu toog 30 ans doo gis ku rey nit Sénégal. Lu dul accident.
Xeexa fii jeex, xeexa fii jeex.
Yàlla ko.
Mooy li Seydi Rawxaan wax, mais mu jeex. Loolu mooy tax ñu am dund gu stable. Bu fekkente ne ñoom dañ ne ay droit de l'homme lañ ba tax mënuñu wax, Yàlla moo ki gën a sàmm droit wu doomu aadama ci kaw suuf.
Te moom l'homme yi, borom droit de l'homme, te moom l'homme yi sàkk leen.
Moom loom yi waaw.
Moo xam lii sàmm l'homme yi, moo indi lii
Te
Waaw, mu ne def leen
nii.
wax na ko.
neen ñu ne ko déedéet.
Te loolu ñëpp xam nañ ne mooy sàmm l'homme yi.
Dafa am ku ma ne démb.
Wallaahi.
Benn kilifa ci fi ma demoon. Du ma bëgguma tudd tur bi ci tënk.
Waaw.
Ñuy waxtaan ci salle d'attente bi, mu ne ma sëriñ bi, mu ne ma yéen il faut da ngeen raté daal. Yéen oustaz da ngeen raté. Ma ne ko lu ñu raté? Mu ne ma léegi ñun ñam nañu benn constitution. Ñam nañ benn éducation, mais léegi ba léegi doxul. Est-ce que duñu ñam éducation Yàlla ba xam? Mu ne ko kaay leen ñam ngeen xool.
Duñ ko ñemee, dootuñu dootuñ ñemate leneen.
Boo ngeen ko ñamee, constitution Yàlla ngeen équipe ngeen jël, éducation Yàlla ngeen jël, yar bi Yàlla yar doomu aadama yi ngeen jël. Ah, boo ko ñamee réew mi day dem de.
Macha allah.
Waaw.
Lan la ñuy tëjee, sëriñ?
Li ñuy tëjee sëriñ bi mooy wax dëgg Yàlla ñi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di leen dolliwaat ñaax.
Alhamdulilah.
Ngeen bañ a yem fii, ngeen bañ a taxaw. Parce que jamono ji liggéeyal Yàlla ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa jafe.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Liggéeyal lislaam dafa jafe. Dañ lay teg dof. Lu ne lu leen dañ la ko te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lañ ko njëkkoon a xoo maa saahibukum bi majnun. Yàlla moo ko layal ne kii ngeen di teg dof ne dafa dof, du dof. Liggéeyal lislaam moom moo jafe, surtout Sénégal gi. Sénégal naqari na waxee. Sénégal naqari na wax ne Yàlla nee na. Yàlla nee na moom kenn ñemeetu ko fi wax. Barki démb dégg ngeen affaire góor jigéen yi. Luñ ci wax ne Yàlla nee na, ñu dal sa kaw. Te Yàlla moo ne nañ nangam. Góor jigéen nañ ko war a rey. Góor jigéen ak liggéeyam, góor jigéen nañ ko war a rey. Amul loi sax non góor jigéen rey. Kenn ñemeetu ko wax ci réew mi. Kenn ñemeetul wax ne Yàlla nangam. Ah, kenn ñemeetul wax loolu. Yéen ñi nga xam ne nag yéen la suñu borom jox nattu boobu. Ndax lii ngeen ci lii ngeen nekk nattu la. Nattu la.
Wallahi.
Nattu la bu leen Yàlla jox ne leen am leen micro, may nañ leen xel, may nañ leen caméra, may nañ leen iPhone, may nañ leen ay, jox nañ leen ko, ñu seet naka ngeen di jëflanteeg nit ñi. Fexe leen kàddu Yàlla jëm ci kaw. Fexe leen li lislaam santaane ci jaamu Yàlla nañ ko def.
Incha allah. Incha allah.
Xale yi nañu bàyyi li ñuy def yu ñàkk fayda yi. Nañu concentré wu ci diine ji. Nañu concentré wu ci liggéey. Loolu rek moom moo ñuy mën a avancer loo. Yi ñàkk fayda yi ñuy def yëpp amul benn solo. Li am solo mooy nañu concentré wu ci liggéey ak jaamu Yàlla te gëm suñu bopp.
Wallahi.
Suñu réew mi président mënuñu ko defaral, ñun ñoo ko mën a defaral suñu bopp. Nañu bàyyi tëdd nelaw yi, taxawaalu. Da ngay dem ci garage 10,000 xale nga fa fekk ñu toog di xaar pousse pousse 200 300. Nañ ñëpp dem liggéey, nañ dugg ci àll bi dem liggéey. Loolu daal la ñuy tëjee suñu waxtaan. Di leen santaat bu baax, di ñaanal soxna Kiné foofu mu nekk, Yàlla ko suñu borom xaare aljana.
Alhamdulillah. Amin ya rabbal alamin.
Yàlla na Yàlla may ay waajuram mu xolu muñ, jëkkëram di suñu sëriñ di suñu Habib Sy, Yàlla na ko suñu borom tamit may xolu muñ te remplacer ko.
Amin. Amin ya rabb.
Ku yéen tamit ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm, di ñaanal Cheikh Mouhamadul Mansour tamit mu ujibal qawmi, di ko jox kàddu gi rek Cheikh Mouhamadul Mansour, bismillah.
Jërëjëf Seydi Rawxaan, jërëjëf, jërëjëf Seydi Rawxaan.
Xaaj, kàddu gu mujj gi.
Waaw, xanaa comme ni ko Seydi Rawxaan waxee rek, massaw dellu massaw sunu sëriñ boobu Seydi Mouhamadul Habib Sy. Wax dëgg Yàlla li dal ci kaw metti na, mais ni ko Rawxaan waxee, nit ku gëm Yàlla la, ku mën a muñ la, ku amuk dal la, boroom xam-xam la. Wax naa ne jàng na ci réew mi fii li muy jàng ba noppi, génn dem keer jàngi, ñibbisiwaat, delluwaat ci daaray maamam, xam ne lii rek a fi des, nekk di taalibe.
Ndeysaan.
Donc ku mel noonu su ko ndog dalee, dal na umma islam bi yëpp, dal na xadara bi yëpp, dal na tariqa bi yëpp. Su ko defee nag Seydi Mouhamadul Habib ñu ngi koy masaw bu baax a baax. Li ñu koy masaw ñun ñoo ko bokk. Ñu dellu daal ñaan sunu ay état, sunu ay nguur, nañ ñu dimbale indiwaat maandu, nañ ñu dimbale indiwaat tabaarakallaahu lépp luy tax nit ñi nekk ci sécurité. Fi may daanelee mooy Seydi Rawxaan wax na ko, Seydina Omar dañu dem xare, jamonoy sedd, ñu gañe. Bi ñu gañee ñu jàpp ay mbir yoo xam ni ay mbàjj ak yooyu ñu nga ca. Bi ñu seddoowee, waaw, bi ñu seddoowee, Seydina Omar am doomam am.
Nga ma
Seydina Omar seddaay jot mu jël mbàjjam sol, ñëw taxaw di xutba. Bi muy xutba rek benn waay ne ko wàccal fi nga taxaw. Mu ne ko lu tax ma fi wàcc? Mu ne ko parce que yow maandu woo. Bi mu ko nee maandu woo rek, Seydina Omar dafa wàcc fa mu taxawoon. Loolu loo ciy déggee, boo nekkee ci état wala ci lu mu mënti doon, buñ la tuumaalee sa ndombal tànk da nga ko war a dindi teg ko fële ba set wecc, doo ko takkaat.
Ba setal.
doo ko takkaat.
Bi ko waa ji nee maandu woo rek, dafa wàcc minbar bi, ne ko lu xew? Mu ne ko jullit ñëpp dem xare, ñu ñëw ku nekk am benn mbàjj, yow nga am ñaar. Sidna Omar fi mu toog woo doom ji ne ko yab na Umar, faalewu ko.
Yab na Umar, faalewu ko. Yab na Umar, faalewu ko ba muy ñetti yoon. Mu ne ko yaa Abdallah, mu ne ko labbayk. Mu ne ko yow ma woo la ñetti yoon, yow sama doom ak doom ni mu mel ci xol, faale woo ma. Mu ne ko xam nga lu tax? État bi ñu toll du état wu doom ak baay.
Dëgg la.
Mu ne ko doom ak baay sentiment day daw. Te fii ñu toll du mbirum état wu doom ak baay. Fii dëgg la, atte Yàlla. Ay mbokki Xaasim nanu xam ne fii ñu toll du mbirum doom ak baay. Nañu njëkk génn ñoom wane ne na justice tegu ci kaw Xaasim, na sévère ci moom. Du mbirum doom ak baay. Mu ne ko lu xew? Mu ne ko mbàjj mii nu mu demee? Mu ne ko bi ñu demee xare yow dangaa am, man ma am, ma jël sama mbàjj jox la, moom nga jël ñaw ko booleeg sa mbàjj mu doog la jot. Waa ji ne Seydina Omar yéegal ci kaw xutba ñu déglu la, nga digle ñu topp la. Parce que maandu ndekete. C'est-à-dire suñu état ñu ngi leen di ñaan ci cadre bu mel noonu, nañu maandu ci diggante nit ñi. Nañu maandu ci àtte Yàlla. Nañu maandu, nañu maandu, nañu maandu. Bu ko defee bëgg Bàmba ñu ngi leen di ziare yéen tam bu baax. Di jéggalu bu baax a baax nag ci dérangement yeeg yëpp rek, tabaarakallaahu. Wax dëgg Yàlla Cheikh Ahmed Tidiane tamit ñu ngi koy ziare, di leen jéggalu nag bu baax a baax a baax, di nuyu kilifa gi bu baax a baax, Serigne Jibril Ñang, sunu xarit boobu ñu ngi koy ziare moom tam bu baax a baax a baax a baax. Di ziare Seydil Hadji Rawhan Gassama, di nuyu mbooleem rek tabaarakallaahu ñi nga xam ne ñooy suivre Talibé TV. Di am naqaru xol nag ci li xew bu baax a baax a baax. Di wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam. Macha Allah, di ko jaajëfalaat bu baax a baax moom Hadj Mansour ak Hadj Rawane ci macha Allah seen disponibilité ak it wax fa dëgg Yàlla xam-xam génnu taataan ngir wax fa dëgg Yàlla xam-xam moom na dëppook jamono. Te boo xoolee macha Allah pencum daara mooy loolu, mooy saa su ne actualité yi ak taxawaayu l'islam, actualité yi ak gis-gisu diine. Wax fa dëgg Yàlla ci noonu nu ko waxee it ñoo ngi mastaw waale baax a baax famille Soxna Fatou Kiné ak Serigne Habib, ñoo ngi mastawu di jaal ca tàmbalee ci Serigne Babacar Sy Ibnu Cheikh Mahamadou Mansour ba jëm suuf, ak it xew-xew gi am Tiwaawan tamit ci gone yooyu nga xam ni ca hôpital ba ñoo ngi fa faatoo, ñoo ngi ciy mastawaalewu Serigne Babacar Sy, ndax xam nañ ni metti na ko lool, ndax ci responsabilité am la, loolee lépp ci kilifteefam la. Xam nañ ni kon njabootam moo wàcc, kon ñoo ngi koy mastawu di leen jaal, di jaal njaboot googu it, di wax it atte lislaam limaanu mooy wax fa dëgg Yàlla ku rey ñu rey la, ndax it mënoo rey nekk ci kaso bi, yow déjà impôt yi waa kër xale ki nga rey ñoom ngay dundee, ndax moom lañ lay dundalee ci kaso bi, li nga xam ne ñoo ngi ko dajalee ci ñoom yi ñu jënd seen contribution contribuable bi, yow mi ne ci kaso bi ki nga rey looloo alalam ngay dundee. Kon loolu yaakaar naa fa la injustice tàmbalee. Kon yaakaar naa ni ci loolu rek moo ne woon sama gis-gis man ci yëf yi. Kon di ciy joxe dig daje beneen yoon seen biir émission Pencum Daara. Saa su ne ni ma koy waxee rek, image yi rafet, son bi di leer, Cheikh Tidiane moo ne ci gannaaw. Yàlla na suñu borom dolli defal ko jàmm, leen jox dig daje beneen yoon. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatu.